Waa kii nga xamante ni doomi Serigne Moustapha Sy la, ñu ko wax Cheikh Ahmed Tidiane, ñaa ko capitaine. Xam naa ñu njëkkanteeg temps bi, noo gisee taxawaayam ak fan yii gars yi di ko croix rek, maa ngi gis gars yi di ko croix, ñii di ko corriger, affaire yooyu tamit ndaw di ñëw si penc mi.
Ah, dafa tooñ boppam, tooñ ñu.
Moom capitaine.
Waaw.
Dafa tooñ boppam.
Ba pare tooñ ñu.
Ba pare tooñ ñu. Bisimilah.
Xam nga, mbaaxam gu bari moo ko dugal lii mu dugg, moo ko yóbbee lii. Ndaxte dafa foogoon ne Maam Mataara Maodo fekk nañu ñuy nelaw, mu yee ñu ci xam-xam ak njub. Maamam Serigne Babacar Sy raxas ñu, sang ñu ci wilaayatu, ci faatihi li ma uliq. Baayam sang ñu ci màndu ak am fit, maamam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Baayam sang ñu ci topp ka nga war a topp ba mel ni nga mel. Mu yaakaar ne nit ñi yeewu neen la, mu bàyyi fi xam-xam indi xàmmee. Moom duy wax xam-xam.
Ah, dafay bàyyi xam-xam
indi xàmmee. Ci biir xam-xam lay wax pour nit ñi mën a xàmmee. Mais nit ñi malheureusement mënuñ koo dégg, ndax ñun ñu ngi nelaw, yeewooguñ, xamaguñ dara, mu ñëw di ñu wax lu ñu ëpp. Buñ ko tuumalee dafay normal. Buñ ko accusé, tuddee ko n'importe quel tour, day normal, ndax moo ñu wax luñ xamul. Bi yonantu ñëwee fekk ñuy jaamu yàlla yu bari, mu indi benn. Den ko ne da nga dof. Wa ma saaxibukum bi majnuunin la alquran wax, seen kii doful de. Bi wil bi affaire yi di ñëw, daf doon lox yaa yool mudassiru xum, yaa yool muzammilu xum. Baay Ñas bi mu ñëwee ne ha antum wa rabbukum, yéen a ngi, yàllaa ngi, den ko ne na nga arrêté sa yi kat. Donc xeet ku ci indi luñ munta xam rek, den lay bonal, sànni la, xalab la ba keroog bu ñuy comprendre. Ndax doomu aadama saa yu jaaxlee laaj. Yaa ngi dégg histoire yi, suuf si su yëngatu, wa axrajatil ardu maalaha yawma izin tuhaddisu axbaaraha, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu ashqalaha wa qaala al insaanu maalaha. Parce que doomu aadama saa yu jaaxlee laajte. Donc capitaine dafa ñëw jàpp ne maamam Maodo lim liggéey, sëñ Babacar Sy tegu ci, maamam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum tegu ci, Baye Moustapha tegu ci, waratut a jaar yoon boobu, mais ci biir yoon bi la war a faram fàccee yenn yi. Nit ñi mënuñ koo comprendre. Donc xàmmee lay wax, moom dafay bëgg nga xàmmee diggante ñaan yàlla ak doyloo yàlla. Moo tax mu ne ñaan yàlla yeb ko la. Pourtant Seydina yonent yàlla Ibrahima loolu la def. Biñ ko ne ñaanal, def na li ma nekk fii te yàlla xam ko doy na ma, ndax daf ma doy sëkk, duma ko ñaan. Hasbi allah wa ni'mal wakiil. Waa ji dafa toog ba mu yàgg, xool yàlla, mu ne dëgg-dëgg rus naa koo ñaan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ba may nekk suma biir yaay du dundee mbërëgam, yëguma ko. Bi ma juddoo mënuma protéger suma bopp, mu protéger ma ba fii, ba jox ma xam-xam ba ma xam ne mooy buur, maay jaam, ma taxaw di ko ñaan, rus naa ko. Donc yooyu tolluwaay la.
Tolluwaay.
Waaye moom capitaine ñi ma wute weddi ñaan yàlla, ndax baayam dafa ñaan ba génn àdduna, maamam ñaan ba génn àdduna, maama taaram ñaan, waxewut foofu. Xàmmee lay wax. Moo tax man dama ko yërëm, ndax foog na ne ñun yeewu neen ba sol mbubb ba liggéey, mu naan ñu waa su ngeen fayee ko jënd leen lii, fay leen facture, fekk ñu ngi nelaw. Moo ñu tooñ, moo ñu tooñ. Yàlla na ko yàlla sàmm te dimbale ko boppam.
Mais est-ce que it kii maam moom kii biñ ko jox, est-ce que teelut comme ça ni ko affaire yaa ngi noonu, mu tàmbali ay waxtaan ak yooyu noonu, ak it col gi, ndax dama ko gis muy froid fulaar, takk fulaar, xam nga, sol jean, affaire yooyu noonu.
Xam nga sol gi li ci garaaw mooy ba tey musta sol lu xaram. Yonentu da daan takk bopp bi, mu takk bopp. Kap leen wax ne yonent yàlla Eesa moo ko wan nitam yi ne niti safara yi nii la ñuy solo mbaxana seen kaw ngir bañ a xool seen bët, ndax doomu aadama ku xool bëtam yërëm ko.
Waaw.
Asan, léeg-léeg nga dóor nit ba mu xool la sa yaram daw.
Bilaay ndeysaan.
Léeg-léeg nga jëw nit, doo ci am kersa, mu xool la noppi rek sa yaram daw. Bëti doomu aadama dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Moo tax tubaab danaan munoo maa xool na ma danga ma nopp te noboo ma, mais munoo maa xool na ma nobu ma la te fekk danga ma nopp.
Bilaay ndeysaan.
Moo tax tubaab soo ko ne bàyyi ma, daf la naan look me in the eye and tell me you don't love me.
Ak salaam mooy lan?
Xool ma ci bët nga wan ma ne noboo ma. Su ko defee boo sëggee rek mu ne la danga ma nopp. Neen régler problème bi. Donc moom soloom yëpp dara xaraamagu ci. Man gisaguma ko mu sol lu xaraam. Mais tey man j'aime bien style boobu, ndaxte tey su ñëpp meloon ni maam Cheikh Anta, maam Cerno, kon sëñ Touba jaralu ko dem ci géej gi. Ndax ñun jag neen ba pare.
Waaw waaw.
Waaye ku mel ni yow moo taxoon mu dem ak ku mel ni man. Donc su soloo noonu, am na koo xam ne da koy gis rek mu attiré ko, ne ah kon man jiin yu may sol doomi sëriñ dina ko sol, xaaral ma dem di déglu kii. Boo dégloo ko rek mu xàcc la indi la. Maanaam façon mbaal la, façon système la boo xam ne style am la. Xam nga ni muy soloo tax na ñu xàmmee ko.
Waaw.
Yow gis nga doomi Cheikh Tidiane moom de fulaar la takk. Man kii jaaxal na ma de, nuruur papaam de.
Waaw.
Nga dem xool ko fekk xaraamut.
Mais Sénégal, ndax nangu neen sëñ Muntaxa tey sol costume bu rafet toog?
Déedéet, déedéet.
Te pourtant yére la. Xam nga lan mooy costume, Assane? Yonent Yàlla Eesa moo ko daan sol, mu naju ci yaram mi ngir fàttale ko tëraayu bàmmeel ba bu mu def bàkkaar.
Am na solo.
Comprendre nga?
Waaw.
Donc xale bi almaktu kii Cheikh Tidiane Sy capitaine. Li tax ma wooyoo ko xale bi mooy bàyyi ma ngi dund, ma cërale bàyyi. Moom li tax muy soloo nii, stylam la. Te xaraamut. Jullit nag, lépp lu xaraamut rek am na ci droit.
Lu xaraamut am na si droit. Ñu taw njëkkante ci ak temps bi. Xam naa ni sëñ Modou na ma kaleel vidéo yi nga xam ne mi ngi tambaambaloo si internet bi.